Minutes yoo xam ne yaa ngi wax ak waaja, dellu si da ngay sosaat njàpp la. Ndax lu sax? Ndax njàpp la amul li ñuy tuddee fawru, amul li ñuy tuddee muwalaat. Njàpp dara waru ko dog, da nga war a jàpp noonu rek. Waaw, bëgg nañu itam ci njàpp li nga booy jàpp, boo raxasee sa kanam, dem di raxas sa loxo, balaa ngay raxas sa tànk, bëgguñu cër ya wow bu fekkee dafa nekk ci temps normal. Kon ñett yooyu farata lanu. Boo ci jógee nga raxas sa kanam, raxas sa kanam farata la, masaa sa bopp farata la, raxas say loxo ba ci sa conco farata la, niki noonu itam raxas say tànk ba ci sa dojjoor farata la. Mu di juróom-ñaari farata. Juróom-ñaari farata yi, aji jàpp ju ne war na ko xam, ndax bu mu ci bàyyi rek njàppam du baax. Njàpp nag am na ay ngëneel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Abi Umaama Albahili yi daf ko waxoon ne ko: "Yaa Rasulallah, axbirni anil wudu." Yow yonent Yàlla bi, wax ma njëriñu njàpp. Yonent bi ne ko: amul kenn ci yéen ku nga xam ne jóg na di jàpp, galax ndiku wala mu sarax ndiku wala mu fiiru, te fiiru moo di génnee ndox mi ci sa bakkan, lu dul ba nee na ñaawteef ya mu defoon ci gémmiñam ak ci paxi bakkanam, nee na ndox ma di génnee ci moom, nee na noonu la ay ñaawteefam ak i bàkkaaram di génnee ca la nga xamante ni tabarakallahu nekkoon na ci gémmiñam, wala bàkkaar la wala ñaawteef bu nekkoon ci gémmiñam wala ci ay paxi bakkanam. Ni ko ndox mi, ni ndox mi di génnee salte bi, nu ko raw la njàpp la ba ay bàkkaaram di génnee. Yonent bi ne ko: bu fekkee raxas nga sa kanam comme ni ko Yàlla diglee, nee na bépp ñaawteef wala bàkkaar bu nekkoon ci sa kanam, nee na dafay génn ànd ak ndox ma. Nee na bu fekkee raxas nga sa ñaari loxo ba ci sa conco, nee na lépp loo xamante ni nee na ñaawteef la woon boo xamante ni sa loxo toggoo woon na ko def ko, nee na na mu ndox ma di, nee na day génn, ñaawteef yooyu ak bàkkaar yooyu day génn ànd ak ndox ma. Kon nga xam ne njàpp lu am solo la. Yonent bi ne itam bu fekkente ne masaa nga sa bopp comme ni ko Yàlla digle, nee na ñaawteef bu nekkoon ci sa bopp day wàcc ànd ak ndox ma. Mu ne ko itam soo raxasee say tànk, nee na ba ci sa dojjoor comme ni ko Yàlla diglee, nee na itam bépp bàkkaar boo defoon wala muy ñaawteef boo xamante ni sa tànk la ko yóbbee woon, nee na njàpp ma dana ko dindi mu ànd ak ndox mi wàcc. Nee na bu sante Yàlla nag, taggu ko ca la nga xamante ni mooy yey ci jëmmam ju sell ja, nee na daal di jóg nag julli ñaari rakka, nee na set na ci bàkkaar, set na ci bàkkaar ba mel ni na ko ndeyam jure woon, mu set wicc ci bàkkaar, ndax liir bu juddu amuloo bàkkaar. Nee na kon gis nga ne ko jàpp rek, nee na njàpp li yonent bi digle ak ñun nga def ko na mu ware, nee na set nga ci bàkkaar ba mel ni yaa ngi soog a judd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yi ne leen: ndax du ngeen ñëw ma wax leen liy far bàkkaar di yëkkati ay daraja? Ñu ne ko: aha kay, yow yonent Yàlla bi. Mu ne moo di tooy xipp ci njàpp ci jamonoy sedd. Nee na bu seddee ba nit ñi kof kofi, nee na fajar jot wala gee jot, nga jël sa satala ak lu mu sedd sedd, nee na jàpp ba sa cër tooy, mu ne Yàlla dindil na la ci say bàkkaar, nee na itam yëkkati na ci say daraja te yëguloo ko. Loolu yonent bi moo ko wax. Nee na itam li nga xamante ni mooy yëkkati bàkkaar yi di yëkkati daraja yi, nee na moo di tooy xib ci njàpp ci jamonoy sedd, nee na ak muñ naqar yi la Yàlla teg ak musiba yi, nee na ak bëri looy dem jàkk. Nee na ku bëri looy dem jàkk wala koo xam ni musiba la Yàlla teg danga ko muñ, nee na Yàlla dana ci effacer say bakkaar, dana ci yëkkati itam say daraja. Yonent bi nee na itam ba tey bokk na ci yi far bakkaar di yëkkati daraja, nee na julli ba noppi, nee na di xaar geneen julli ga ñëw. Wax ñu nga toog ca jàkk ja di ko xaar bañ a liggéey. Dañu ne boo jullee ba noppi, nee na na nga bàyyi sa xel, boo jullee tisbaar ne tàkkusaan a ngi ñëw.
Te ci jàkk ji nga ko war a jullee. Ba boo nekkee ci atelier ba itam, sa xel mi mu ngi ci léegi tàkkusaan jot, ma dem ci jàkk ja. Nee neen kon kii toog di muñandiku nde ginnaaw bu mu jullee, muy muñandiku geneen julli guy ñëw, nee na loolu itam Yàlla dana ci far bàkkaar, dana ci yëkkati ay daraja. Ñu ne jëlee nañ ci Abdullah ibnu Salaam, mu ne képp koo xam ne nee na sa njàpp dafa toj, waaw, képp koo xam ne sa njàpp dafa toj, nee na nga jàppaat. Am na ñoo xam ne fu seen njàpp tojee rek ñu yeesalaat. Nee na te bariwul lu muy jaxasoog jigéen ñi ci biir kër yi, ndax nit moom bu jàppee ba pare jaxasoog jigéen ñi, luy toj njàppam dafay yomb. Waaw, boo bëggee sa njàpp di yàgg ak yow, su dee góor da ngay sori jigéen ñi. Mu ne nag bu fekkee koo xam ne njàppam dafa toj, mu yeesalaat te sori jigéen ñi, du jaxasoog ñoom ci kër yi. Nee na itam te fàgguwul wërsëg bu xaraam, lu dul ba la muy def mu ngi cay am wërsëg wu lew, donte tuuti na. Nee na yàgg-yàgg Yàlla dana ko bettee wërsëgu àdduna. Nee na te bu ko ko day jox sax, nee na du calculer moom Yàlla lim koy jox, daf ko koy jóor rek. Kon lii ishaara la buy wane ne képp koo xam ne su njàppam tojee mu yeesalaat ci saasi, dégg nga, te du jaxasoog jigéen ñi, du dundee lu xaraam, alal ju xaraam, nee na yàgg-yàgg sa wërsëg dana bari, te la lay Yàlla di jox itam du ko compter, du ko calculer sax. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne fanaanoo na laab, maanaam danga fanaanoo njàpp, nee na yére ya nga sol itam laab, nee na Yàlla dana yebal ca malaul a'la malaaka mu nga xam ne mooy ñëw sàngook yow mbalaan mu laab mi nga sàngoo nekk ak yow ci biir càngaay li. Nee na di la ñaanal Yàlla. Xam nga lu muy wax? Daf naan: "Allahumma igfir li abdik", Yàlla, Yàlla nga jéggal sa jaam bi fanaanoo na laab, sàngoo na mbalaan mu laab. Nee na itam te bu ko dee wax dana tudd sa tur, dégg nga, wante bu ko waxee itam daf naan Yàlla: "Fa innahu baata tahiran." Li tax nag ma bëgg nga jéggal ko, ndax dafa fanaanoo ak laab. Ñu ne jële neen ci Thawbaan, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi di wax ak saxaaba yi ne leen: "Jub leen, na ngeen xam ne jëf yépp bi ci gën moo di julli." Mu ne itam julli du mën a wér lu dul ci laab, lu dul ci njàpp. Mu ne kon nag njàpp loolu ci jullit rek la yey. Mu ne kon nag képp koo xam ni sa bëccëg yépp, nee na danga ko yendoo njàpp ak laab, nee na sa guddi gi yépp nga fanaanoo ko njàpp, nee na ak laab, nee na képp ku def loolu mu di sa mbaax, di sa habitude, nee na Yàlla dana la bëgg. Nee na malaaka yi mu yebal ñu tudde leen alxafada wala kiraaman katibin, malaaka yooyu itam dinañu la bëgg. Nee na itam loolu dana tax nga nekk fii amaanillaahi, maanaa ci sécurité Yàlla. Amul kenn ku mën a jóg ci guddi gi ba liggéey la ba jàpp sa rawxaan. Amul benn jibarkat bu la mën a jibar, amul benn rab bu la mën a gaañ. Waaw, amul benn itam lu Yàlla bindu lu la mën a gaañ, ndax da ngay nekk ci sécurité Yàlla. Loolu tax ñu ne am njàpp gàllaaj la. Nee na te waxuñu nee na ne tey rek la la ko Yàlla di defal, du la ko defal ëllëg, déedéet, daa iman. Yonent bi nee na daa iman, toujours nag, fekk yaa ngi saxoo njàpp moomu, nee na di ko saxoo guddi ak bëccëg, nee na ngay nekk ci kiiraayu Yàlla guddi ak bëccëg. Nee na su lekkee sax wala mu naan, nee na ñam woowu nga lekk ci jamonoy laab ak ndox moomu nga naan ci jamonoy njàpp, nee na ndox maak ñam wa ñoo lay jéggalul Yàlla feek ñu ngi ci sa biir. Waaw, loolu bénéfice bu rëy la. Te gis ngeen ne Yàlla wax na ne amul dara lu nekk ci kaw asamaan wala ci suuf wala lu nekk ci diggante bi lu dul ba loola mu ngi may sàbbaal di ma jaamu. Kon nga xam ne ñam bi ngay lekk mu ngi sàbbaal Yàlla di ko jaamu ci sa biir. Bu fekkente ni jamono bi nga koy lekk yaa ngi ak njàpp, nee na ñam wa ak ndox wa ak ndox ma ñu ngi ci sa biir di la jégalul Yàlla te yëguloo ko. Nee na Képp koo xam ne dafa faral sax di maanaam yeesal njàpp, yeesal njàpp du njàpp ba pare, du jàpp ba pare njàpp la toj nga jàppaat. Yeesal njàpp moo di ne sa njàpp tojul waaye nga jàppaat ci kaw njàpp mi. Bari na mag ñu nga xam ne danañu jóg di jàpp fekk seen njàpp tojul, waaye nag dañuy dabu ngëneelu yeesal njàpp, njàpp ci kaw njàpp, ndax njàpp li ci boppam dafa am tiyaabu buñ ciy fàggu. Yonent bi nee na képp koo xam ne jàpp na ci kaw njàpp, Yàlla dana ko bindal 10 rafet rafet, maanaam 10 tiyaaba. Buxaari yi génnee na jëli ci Abi Hurayrata radiallahu anhu. Buxaari génnee na jëli ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli na fajar bis. Bi mu jullee ba sëlmal, mu daldi gestu ne: "Ana Bilaal?" Ñu ne ko: "Bilaal a ngi nii." Yonent bi ne: "Bilaal, xaddithni bi arja amalin amiltahu fi lislaam." Yonent bi ne ko: "Yow Bilaal, wax ma li nga mës a def ci lislaam ci jëf yu rafet, ban nga ci ëpp yaakaar ne jëf jooju la Yàlla nangu?" Yonent bi ne ko: "Ndax dégg naa nee na say dàll, nee na dégg naa say ñaari dàll di yëngatu ci sama kanam ci aljanna. Loolu maa ko dégg ak sama nopp." Bilaal ne ko: "Sang bi, man de jëfuma benn jëf boo xam ne am naa ca yaakaar ne Yàlla nangu na ko, lu dul ne musuma jàpp benn njàpp ci guddi gi wala ci bëccëg bi, lu dul ba julli naa ñaari rakkaa ci njàpp la." Nee na te itam la ma cay julli ci ay naafila duma ko konte sax, damay def ba sama kemtalaay kàttan, fa ma sonnee rek ma bàyyi. Kon nga gis ne ci ngëneel loolu la Bilal amee. Yonent bi wax ko, ndax ci beneen riwaaya yonent bi nee na ko: "Bi ma sabaxtani ilal janna?" Ci loo ma jiitoo àjjana, yow Bilaal? Ban ngëneel nga am ba tax nga jiitu ma àjjana? Ndax ma dégg sa kànnanguk ñaari dàll ci sama kanam ci àjjana. Bilaal wax ko ne ko li ma ko maytu dara lu dul ne ñaari rakka yoo xam ne wala boog fu ma jàppee dana julli ñaari rakka. Waaw, ñaari rakka yooyu ngay julli nag du njàpp lu ne. Bu fekkente ne da nga jàpp ci waxtu woo xamante ni waxtu wa daganu la naafila itam, doo ko julli, waaye lim ci jublu rek mooy waxtu yi nga xam ne dagan naa naafila. Kon nga gis ni Seydina Bilaal am na ngëneel lu rëy, wante itam jiitu ga nag du jiituk xaqiiqi, misaal la rek mu Yàlla joxe wane ne njàpp am na solo. Loolu day wane ni kon jàppkat yi ñiy jàpp di julli ñaari rakka ca gannaaw njàpp la, wax ne ñooñu kenn du leen jiitu àjjana. Waaw, ci ñiy jiitu ci àjjana daal ci la ñuy bokk. Loolu rek lu wundu. Mu mel ni tabarakallahu. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ci Madinatul Munawwara, foofu mu toog ak saxaaba ya, mu ngi leen daan jàngal jàng mu am solo ci njàpp ak socc balaa ngaa jàpp ak jàpp ba pare julli ñaari rakka, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na, képp koo xam ne jàpp na ba noppi te julliwul ñaari rakka, tooñ na ma. Mu ne képp ku jàpp ba pare julli ñaari rakka te ñaanuma, tooñ na ma. Mu ne itam képp koo xamante ni jàpp na julli ñaari rakka ñaan ma, man Yàlla su ma ko mayul tooñ naa ko. Kon julli ba pare, maanaam jàpp ba pare julli ñaari rakka ñaan Yàlla, neneen loolu ijaaba la, loolu barab la boo xamante ni Yàlla daf fay nangoo ñaan. Kon ku bëgg boo ñaanee Yàlla nangu ko, soo jàppatee ba noppi na nga julli ñaari rakka. Soo julli ñaari rakka ba noppi na nga ñaan Yàlla, ndax Yàlla nee na foofu su ma fa mayul sama jaam bi rek tooñ naa ko. Kon tabarakallahu mbokk yi, loolu leen indiloon tey ci tabarakallahu seen émission Kalimatul Xaq. Ñuy nuyu mbokk yi nga xam ne bind nañu émission bi te di ko rafetlu.